Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwata illa bika ya alimu ya azimu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaqa xamdi. Wasalaatu wasalaamu ala almutaxalliqi bi shifaai mawlaah. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalqi sayidina wa xabibina wa shafiina wa mustafaana wa nabiyina wa mawlana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ama baan, mbokk jullit yi, gannaaw ba leen nuyoo, ñu bokk ànd ñaan suñu borom mu musal ñu ci bakkan ak seytaane. Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Fa tabarakallahu, ñuy sant suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne musul dañ mukk ci di sotti wër xéwale mi sunu kaw, di julli ci sangu àdduna ak sangu alaxira, kooku nga xamante ne ku Yàlla bind moo tax, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla def ñu dëgg-dëgg ay soppeem ci barke Alquranul Karim. Fa tabarakallahu, jaadu woon na démb ci àjjuma ji nu toogoon fii fàttalinte ak yéen loo xamante ne sax wóor nañu ne fàttewu leen ko, di kàddug suñu borom subhaanahu wa taala, di Alquranul Karim. Waaye mu dajek rek démb sunu boroom subhaanahu wa taala tegoon nu aw tiis, nekkoon sunu benn wéjur bu góor, di mag ci sunu baay, di mag ci sunu wéjur bu góor bu génnoon àdduna ni démb ca Faas, ñu di ko wax Pa Idrissa Jigal. Ñu ñaan yal na Yàlla yërëm ko ak mboolem jullit yëpp. Ñu ñaanal sunu wéy jiitu yëpp, yal na Yàlla xar leen àjjana, yal na Yàlla dolli leen njégal ak yërmande, yal na Yàlla yokk seeni te defal ñu ko ginnaaw sunu bakkan. Waaye sa dëgg dëgg dëgg, boo liiree Alxuraan, gis sunu boroom di wax ne faalun lima yurid, nga xam ne ñun ñëpp dañuy dem. Boo yëree suñu Alxuraanu xarim, gis suñu boroom wax tabaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayukum axsanu amalin. Mu wóor ñu ne ñun ñëpp foofu lañ jëm, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu heure bu ñuy dem mu fekk ñu si ngërmandem ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di nuyu nag, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di ñaan xéewal ak sutura ak wér ak wérle, jàmmi àdduna, jàmmi alaxira, teraanga àdduna ak teraanga alaxira, Yàlla bu mu deñ mukk ci sotteeku ci seen kaw, sotteeku ci seen kaw njaboot. Yal na Yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallaahu rek, ñuy dellu di ko sant, di jullite, di sëlmal ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan yërmandeem ak suturam ak ndimbalam, Yàlla bu mu denc di sotteeku ci sunu kaw, sotteeku ci sunu kaw njaboot. Di ko ñaan mu aar ñu te làq nu fa yàq àggul ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu vidéo tey bi nag, dañu bëggoon rek ñëw tuuti delluwaat def lu ñuy wax tafsir, tafsir kàdduk Yàlla, tafsir Alquranul Karim, ta'wil saar boobu ñuy wax suratu Duxa, ñu gën ko xam ci Wadduxa. Wadduxa dafa ñëw rek am lu muy dëggal. Bokk na ci li muy dëggal, mbokk, ñu fàttali leen cërub der bu ñuul ci diine Islam. Danaa ci ñëw bu ñu ko Yàlla mayee, def vidéo boo xamante ne dañuy wax fi diine Islam jaar ak der bu ñuul, comme ça ñu gën a xam ñun ñooy ñan. Mbokk, bu nu complexe der bu weex, la Yàlla defal der bu ñuul defalu ko der bu weex. Danañu ci ñëw fàttali ko. Ñëw ci saar bu ñuy tuddee suratu Duha, wax lu ñuy tuddee sababu nuzulam. Mbokk, saar boo gis sunu borom subhaanahu wa taala wàcc ko ci Alxuraan rek, dafa am sababu nuzul. Sababu nuzul boo ko déggee mooy li sabab saar bi wàcc. Saar bi ji Duha nag, li sabab mu wàcc, laata Alxuraan di ñëw, laata Iqra di ñëw, waa Màkkatal Mukarrama dañu amoon lu leen naqari lool, am lu leen bett lool, loo xamante ne yaakaaruñ ko woon fenn ci jëmma jooju Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu yaakaaruñu woon fenn Alxuraan dana wàcc ci kawam. Looloo taxoon nag seytaane manoon leen ba mënuñu gëm mukk ne Alxuraan dana wàcc. Li tax mooy, wax naa ko sama vidéo bi ma génn, Alxuraan dafa amoon 360 xërëm, 360 xërëm. Waxoon naa ko ci vidéo bi passé, keroog ba suñu borom indee jaa al xaq wa zahaqa al baatil.
Innal baatil kaana zahuqa moo màbbal xërëm ya. Waa Màkka nag 360 ci ay xërëm dafa nekkoon ci seen biir. Nguur bu si nekk nag am benn xërëm. Bi alxuraan wàccee nag daal di weddi seeni xërëm yooyu le, mu naqari leen lool. Mu am bés ñu ñëw ne dañuy tester yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj ay laaj. Ñu ne ko laaj ñu ñi lay bëgg laaj nag, boo ci tontoo ñu xam ne Yàlla la yónni, waaye boo ci tontuwul nag ñu xam ne seytaane moo lay wax loo. Fa tabarakallahu, waa Màkk loolu lañ def. Li ñu ko laaj nag, ma fàttali mbokk jullit ne maam Seydi Hadji Malick dafa am lu mu jàngale radiyallahu taala anhu. Mbokk, fawqa zi kulli ilmin alim. Gis nga, bu ñu la laajee boo xamul bul rëy, donte la boroom xam-xam nga, neel xaw ma. Maam Seydi Hadji Malick nee na penc mi benn garab a ngi fi bu gàtt lool te naqaree yéeg, am ay dëg-dëg, am ay jam-jam. Ba ñu ko laajee maam Seydi Hadji Malick boobu garab gan garab la, dafa ne ñu laaj la xamuloo nga ne xaw ma, bul rëy. Buñ la laajee loo maîtriser wul, xamuloo ko, donte la boroom xam-xam nga, neel xaw ma, ndax fawqa zi kulli ilmin alim. Boo xamul da nga naan xaw ma de. Waa Màkk bi ñu ñëwee laaj rasul sallallahu alayhi wa sallam ñetti laaj yooyu. Li ñu ko jëkk a laaj mooy dañ ko laaj ne ko fan la ruux nekk ci doomu aadama, muy benn laaj. Ñaareelu laaj dañ ko laaj kaña la yawmal qiyaam. Ñetteelu laaj bi dañ ko laaj waa asxaabul kahfi. Jombul danaa ci ñëw bés tafsir alxuraanu karim ci saar boobu ñuy wax suratul kahfi, di juróom-ñaari xale yooyu gàddaayoon ànd ak xaj ba ak buur ba ca dëkk ba doon leen sonal. Fa ñu mujje, bu ñu Yàlla may danañ ko tafsir incha allah. Ñetti laaj yi lañ ko laaj: fan la ruux nekk ci doomu aadama, kaña la yawmal xiyaam, ak nga wax ñu ci waa asxaabul kahfi. Waaye mbokk, baa yëg nga ne rasul sallallahu alayhi wa sallam li muy baax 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 sañul woon wax len te alxuraan ñëwul. Mbokk, rasul sallallahu alayhi wa sallam alxuraan moo nekkoon ay kàddoom, sañul woon tontu dara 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 te alxuraan ñëwul. Alxuraan moo ko daan wax loo. Heure bu ñu ko mësaa laaj balaa moo tontu, suñu borom mooy yónni Seydina Jibril mu ñëw indil ko aaya. Moo tax tontu yi boo demee daa ko fekk ci alxuraan. Moo tax boo demee ci alxuraan nga jeex ko, daa fa fekk benn baat bu ñuy naan yas alu naka. Yas alu naka boo demee da nga ko fekk ci alxuraan. Yas alu nu ko, yas alu naka, sunu boroom moo naan yonent sallallahu alayhi wasallam danañu la laaj, danañu la laaj. Yas alu naka, danañu la laaj. Waaye foo déggee yas alu naka, lu siy topp mooy xul. Sunu borom subhaanahu moo ne yonent bi yas alu naka, danañu la laaj ci nangam ak nangam ak nangam. Waaye heure bu ñu la laajee ci nangam ak nangam ak nangal, xul, waxal. Kon alxuraan mooy indi tontu bi. Boo demee ci alxuraan daa nga ko fi gis, yasalunaka anil nangam, xul, daal di àggali. Bari lu mu ñëw ci alxuraan. Moo tax moom yoon sala alxuraan moo nekkoon di léppam. Moom la ko Seydina Aïcha waxoon ne ko kaana quraanan yamshi, yow alxuraan buy dox nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Màkka ne leen bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen, fàttee wax insha allah. Allahu akbar. Loolu mooy dal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sababu nuzulu saar bi mooy wax insha allah. Yonent bi wax na waa Màkka nekk bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen, te waxul insha allah. Lu tax waxu ko nag ñun xamuñu ko, sunu boroom moo ko xam. Xëj na dafa bëggoon jàngal xeet bi ne lu waay di waxati na wax insha allah. Moo tax gis ngeen Yàlla buy wàcc dogalam ci kaw jaamam, ak koo mën a doon kumu ak loo mën a am lu mu fokk ndogal li agsi. Yàllaa ko fàtteloo insha allah. Waa Màkka xëy ndeysaan yàkkamtee ñëw, sunu boroom subhaanahu wa taala xëy consigné Seydina Jibril ne ko bul dem. Allahu akbar. Koo xamante ne waxam yëpp alxuraan la, koo xamante ne heure bu nekk Seydina Jibril mu ngi ñëw di ko indil, ñu laaj ko ñetti laaj mu xëy war a tontu, suñu boroom consigné Seydina Jibril. Allahu akbar. Te li ci yéeme mooy yonent bi sañul tontu, sañul wax waxam de, sañul wax waxam, sañul wax waxam mbokk, sañul waxul lu ko wóorul de. Bu doon ñun nag ñu créé laaj, ñu créé tontu, waaye moom ñemewul woon wax waxam de. Ndax li ko waral mooy wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Matul woon ñemee wax waxam, il faut mu xaar. Waaye Yàlla daf ko ñëwee ne ko wala taqulunna shay'an inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha allah. Nanu ko bàyyi xel ñun ñi def mu sotti na nga ko bëggee, def mu sotti na nga ko bëggee, Yàlla lay neex. Yàlla ne ko bul waxati mukk inni fa'ilu, dinaa def zalika xadan, loolu ci kanam, Du cëru doomu aadama. Waaye sunu borom ñuy jàng na wa iza nasiita, heure boo ko fàttee, gis nga boo moo tax boo déggee ñun ñu tudd an naasu, yaa ayyuhan naasu, yaa ayyuhal insaan, doomu aadama ku bari lu muy fàtte la. Fala baatu nasiita jóge. Moo tax doomu aadama dafa bari lu muy fàtte. Moo tax mu yoon sunu borom nekk wa iza nasiita, boo fàttee wax incha allah, heure boo ko fàttalikoo waxal astaghfirullah ñetti yoon, doog sa teg incha allah. Fu ñu toll si loolu, ñun ñu ngay wax rek mel ni programme mu dund ci suñu loxo la ne. Kon heure boo fàttee wax incha allah, waxal ñetti yoon astaghfirullah, doog ci teg incha allah. Ndax ñoo respecté nañ ko, mbokk, bàyyi ko xel. Moo tax lu nu yaakaar lu ne tas, ndax defe ne ni jëmmi lu def mu sotti suñu loxo la ne. Loo yaakaar mu tas. Léegi nag diggante bi suñu borom consigné Seydina Jibril demul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog saar bii di wàcc di suratu Duha, def na 40 fan. Allahu akbar, metti woon na lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax wax na ne daan naa toog, yëgatuma cofeelu dund, yëgatuma bànneexu dund, ndax ka daan ñëw di ma indil li dàq ci àdduna ñëwatul. Yëgatu ko fen fen fen, ndax alxuraan wàcceetul. Ñun nag téere yaa ngi fi, yërunu ko. Daa gis ku xëy suba ba ngoon yoonam nekkul ci alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba boo ko xoolee yërëm ko, ñeewantal ko. Ci la suñu borom def intervention, yebal Seydina Jibril mu indil ko saar bi. Kon ñu jàng ayat yi, suñu paree door ko tafsir. Ba'da auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wadduha wal layli iza sajaa maa waddaaka rabbuka wa ma qala walal axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna fa amma al yatima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika faqad sadaqa al mawlana al azim. Mbokk, saar bii moo ñëw, sababu nuzulam mooy yonent bi lañ laaj mu war a wax incha allah, waxu ko. Lu tax waxu ko nag, sunu borom dong moo ko xam. Waaye ñu jéem a tafsir suñu kéemtalaay sunu kàttan rek saar bi, jéem a ko taawil ci li ko yàlla wàcce. Bismillahi rahmaani rahim. Nu ngi tàmbali di tàllal loxo ki nga xamante ne moo jara tàllal loxo, mooy kan? Allahu, te mooy yàlla. Ñu ñaan ko ci barke saar wi, xéewal yi nu si tudde yëpp, yàlla ñu ko yàlla defal ci saar wi. Yéen ñi may déglu, yal na yàlla defal leen dégg ak topp ci barke saar wi. Covid 19 bii ñuy ragal di ko tiit, yàlla ñu ci yàlla musal. Moom yàlla moo nu terale alxuraan ji nga xamante ne képp ku ci jàppate bàyyiwuloo ko, daa am ngërmandeem. Léegi saar bi boo koy firi, da ngay bàyyi wadduxaa, da ngay bàyyi wal layli iza saja, ñëw ci ma wa daaka rabbuka wa ma xala. Ndax keef gi Jibril, Seydina Jibril bi mu ñëwee, yonte salaa sam lay waxal. Lu mu koy wax la ko yàlla wax. Bàyyil wadduxaa fële, bàyyil wal layli iza saja fële, ñëwal ci ma wa daaka di ñetteelu aaya ci ngay ñëw. Soo ko bëggee firi, bàyyi ko fële de. Tamit yàlla ni ko moo tax Seydina Jibril bi yonente salaa sallam, Seydina Jibril bi mu agsi yonente salaa sallam, yonente salaam daf ko laaj ne ko: waaw, dafa mel ni sunu buur borom bi daf ma mere de, dafa mel ni borom bi daf ma bàyyi de. Loolu yonente salaa sallam laaj Seydina Jibril. Mais diggu Seydina Jibril lu mu ko wax, daf ko ne maa négation la, maa wadaaka rabbuka wa maa qala. Daf ko ne déedéet, borom bi merew la, borom bi bàyyiwu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu fekkee bàyyiwu ma de itamit, bu fekkee merew ma itamit de, am na lu xew. Ndax toog 40 fan ñëwuloo, yow ma daan indil alxuraan, bu fekkee suñu borom bàyyiwu ma, bu fekkee suñu borom merew ma, am na lu xew. Seydina Jibril ne ko yow yaay wadduxaa, yow yaay jantub njolloor bi nga xamante ne say 63 at ci kaw suuf moo leeral lépp lu lëndëmoon. Yow yaay wadduxaa, yow yaay wadduxaa, yaay jëmm ji nga xamante ne keroog ba nga ganee ci àdduna ci la lépp lu lëndëmoon leer. Yow yaay wadduxaa. Mu mel yonent sallallahu alayhi wasallam daf ko ne ah, kon wadduxaa bi muy ñëw dafa am lu mu fekkoon. Mu ne ko waaw, wal layli iza saja, lëndëm muur ñëpp. Ndeysaan, Loolu ko Seydina Jibril wax. Moo tax wadduha wal layli iza saja maa wadaaka rabbuka wala wa maa xala. Maa wadaaka rabbuka wa maa xala, sa borom merew la, sa borom bàyyu la, ndax yow yaay wadduha, yaay jant bi nga xamante ne keroog ba nga gënee si àdduna ci la lépp lu lëndëmoon leer. Yaay jant bi nga xamante ne say 63 at ba mu tegoo ci kaw àdduna ci la lépp lu lëndëmoon leer. Ah, kon jant bi muy ñëw dafa lu mu fi fekkoon. Mu ne ko waaw, wal layli iza saja, lëndëm muur ñëpp. Ndeysaan. Moo tax maam borom Tuuba wax na ko, nee na keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee ci àdduna, da ngay toog Màkkatal Mukarrama di seen palais César ba ca Rome. Allahu akbar, ndax lumière, allahu akbar, ndax leer. Ñu ne ko maam borom Tuuba bindal, mu ne nuurun azimun bihi qadira bihi qusura qaysara man kaana fi ummul qura makkata xayrul xurumi. Yal na Yàlla fayal nu ko. Ñu ne ko lumière yoor yoor, xanaa dafa am lu ko fekkoon fii si àdduna? Mu ne waaw, fii la fekk lëndëm, wal layli iza saja, lëndëm muur doomu aadama yépp. Li nga siy déggee mooy gane si àdduna yonent sallallahu alayhi wasallam moo leeral lépp lu lëndëmoon. Mu teg sa walal axiratu xayrun laka minal ula. Mbokk, bàyyi xel ci ne keef yi yépp sunu borom yoon sallallahu alayhi wasallam lay waxal, waaye bàyyi ko xel tamit yow tamit ci nga bokk de. Yàlla yoon sallallahu alayhi wasallam lay waxal de, daf ko ne walal axiratu xayrun laka minal ula. Dafa am ñaari prix. Walal axiratu, Medine nga ngay mujjee moo gën ci yow Màkka. Loo ñàkkoon Màkka daa ko fekk Medine. Walal axiratu xayrun laka minal ula, sëk mujjanteel àdduna fa may fekk si moo gën sëk àdduna. Wala axiratu xayrun laka minal ula wala sawfa, soo yeggee Medine, yu'tika rabbuka, danañu la teeru teral la fatarda. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ba nga bég. Léegi ma delluwaat ci ginnaaw fiirwaat aaya bi, wala axiratu xayrun laka minal ula, la ma la dencal yawmal qiyaam xajul àdduna. Wala al axiratu xayrun laka minal ula. Xam nga dee dem àlaaxira gane ci sunu borom subhaanahu, nit ñi dañ ko ragal, waaye jarul ragal. Yàlla xéwal yi ñu dencal war na koo jox xajul ci àdduna. Moo tax foog ñu ñëw yowmal xiyaam mu fay nu ko. Yàlla na Yàlla defal nu ko, Yàlla bu mu nu ump. La ma la dencal yowmal xiyaam xajul àdduna. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, danaa la teral ba nga bég. Gis nga, moo tax wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, boroom xam-xam yi wax nañu ne ëllëg bés pénc drapeau yi malaaka yi di yor di gunge yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aaya bi lañ ciy bind, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, danaa la teral ba nga bég. Xam naa Yàlla nag buy teral yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun xeetam foog ñu bokkaale si, waaye nanu góorgóorlu de ba bu nu ko teg gàcce. Waaw, fa tabaarakallaahu mbokk, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ci lay ñëwaat. Dafa am secret. Yaa latif, yaa latif, ñu ngi ko dëxañ ci biir aaya bi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, tur Yàlla boobu ñu naan yaa latif 129, ñu ngi ko dëxañ ci biir aaya bi. Wala laam gi, sawfa yu'tika, too gi ak yaa gi, rabbuka fatarda, faa gi boo ko boole mooy latif, mu ngi ci biir aaya bi. Yaa latif ci ëpp li ëpp, yaa latif li ëpp ci ay mayam du feeñ àdduna, yowmal xiyaam lay ñëw. Moo tax yow mi may dégg dee ko sikkar. 129 mooy limam. Heure boo toogee defoo dara, jël sa kurus nga sikkar yaa latif. Soo bëggee mu jariñ la fii ci àdduna ak fële, boo koy sikkar wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda daf ciy duggaale, foog nga boole ko ci. Fatarda mooy ku am aajo, Yàlla fajal ko aajoom ba mu ne Yàlla bég naa, kontaan naa, doyal naa sëkk. Kon yaa latif am na doole, nañu koy wér de mbokk. Xam ngeen yonent sallallahu alayhi wasallam mbokk ku teel tumuranke la woon. À l'âge de 4 ou 6 mois la ñu am Seydi Hadji Malick Sy jàngal ca xam-xam ba. 4 wala 6 ci la wéjur bu góoram génn àdduna di bàyyi Abdallah. Mu dawal ba am 4 wala 6 at te réew moom ñuy wax Abwa, fa nu denc bàyyi Abdallah, mu ànd ak yaayam ak benn soxna bu ñuy wax Ummu Aymana. Der bu ñuul la woon, moo tax der bu ñuul yàgg na am cër ci diine islam. Ànd nañ ak yaayam yaay Amina ak soxna soos ñuy wax Ummu Aymana, dem ba boori Abwa, sunu borom dogal biir buy mettu jël yaayam di yaay Amina ndeysaan. Danaa ci ñëw bu ñu ko Yàlla may. Mu dese Ummu Aymana, der bu ñuul la woon mbokk.
Lii moo tax Yàlla ni ko alam yajidka yatiman fa aawaa. Ku teel a tumuranke la, ku teel a nekk jirim la. Sunu borom ne ko alam yajidka yatiman fa aawaa, yaa teel a ñàkk baay, yaa teel a ñàkk yaay, ma tatafu la, bàyyiwuma la, jox la sa maam bi amoon 95 ans, ñu di ko Abdul Mutalib. 8 at après, Abdul Mutalib mi nga xamante ne moo doon bàyyi ci Seydina Ali génn àdduna. Léegi boo delloo ci siira, dafa am lu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon lool soxna soosu ñu di ko wax Sayyidatuna Fatimatu bintu Asadin. Dégg ngeen tur bi, moo doon yaay Seydina Ali, jàmbaar la woon. Li taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon ko lool, kër gi nga xamante ne fa la yore woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kër gi kërug famille la woon. Xam ngeen lii xew ci kërug famille, xam ngeen ko, ndax maam Abdul Muttalib ay soxnaam ñoo fa nekkoon ak seeni njaboot. Yaay Seydina Ali di suñu soxna, di soxna maam Faatumata bintu Asadin, fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool. Balaa doomam Seydina Ali di lekk sax, mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu lekk, toppatoo ko. Ndax xam ngeen kër njaboot day metti, doon ko toppatoo, toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéene woon ko lu ne. Looloo ko juraloon mbokk keroog ba soxna soosu di Sayyidatuna Faatimata bintu Asadin génnee àdduna, laata ñu koy denc, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dugg ci biir bàmmeel bi. Bàmmeel ba ñu ko gasaloon, def ci dugg ci biir bàmmeel bi, tëdd fa diir, génn, jël manteau ba mu soloon lal ko, ne dugal leen soxna si. Ñu laaj ko, mu ne Munkir ak Nakir, ñaari malayka yooyu nga xamante ne heure bu ñu la dencee ñoo lay gane si di la laaj juróomi laaj yooyu, duñu la laaj. Moo tax mbokk, saa bu nit génnee àdduna, heure buñ ko yóbboo denc ko ba ñëw, dañu tàllal suñu loxo suñu boroom, ñu ñaanal ko Yàlla jubalal ko làmminam, setal ko ba question yooyu ñu koy laaj mu mën see tontu. Waaye penc mi loolu xew fi, bu ñu yóbboo nit ba denc ko, malheureusement nit ñaa nga ca ceeb ya, nit ñaa nga ca mbiskit ma, nit ñaa nga ca gure ya, nit ñaa nga sa tàngal ya, nit ñaa nga sa ataaya ja. Nanu ko bàyyi, ndax kooku génn àdduna foofu mu tëdd, keneen ku fa tëddoon doo bëgg loolu. Kon bu ñu dematee denc nit ba ñëw, bu ñëwee nañu tollal suñu loxo, ñu ñaanal ko. Yal na Yàlla yërëm néew jullit yépp te defal ñu ko ñun itam gannaaw ba nu leen fekk yee. Fa tabaarakallaahu, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk, Médine gëmu jëm dafa am cër lool. Médine gëmu mujj dafa am cër, ndax baayam di baay Abdallah, maam Abdul Mutalib moo jur baay Abdallah. Hachim mooy ñaareelu maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo jur Abdul Mutalib. Hachim boobu commerçant bu mag la woon, demoon Médine tel mu nawar, amoon fa soxna, indiwaale ko màkk. Sunu borom dogal keroog ba soxna si tolloo ci jigéen bu wérul, soxna si dig tollu si diggante, ñaan sunu maam Hachim ne ko may ma ma dem Médine muccee fa. Kon yonent sallallahu alayhi wasallam am na cër lool Médine. Baay Abdallah mooy baayam, Abdul Mutalib mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Hachim moo jur Abdul Mutalib, Abdul Manaaf, Xusay, Kilaab, Morata, Kaad, Luwayd, Ghalib, Fihd, Malik, Nadrib, Kinaanata, Huzaybata, Mudaybata, Ilyas, Mudar, Nizaro, Muhad, Adnaan. Fa la ñu góor gi ci Tiwaawan yamloo. Nee na booy lim maam yonte ba agsi ci Adnaan, nee na dakkal, taxawal, ndax leneen loo ci teg ñu werante ko ak yow. Sunu borom teg sa wajadaka daalan fa hada, fekk naa la boobu sharia wàccagul, ma jox la ko ngir nga doxal ko. Wa wajadaka daalan fa hada. Daalan ak dalaala mooy ku réer, waaye fii doo ko fi réer réer de. Yonent bi réerul, yonent bi du ko réer. Li tax mooy in tutihu taxtaduhu, moo tax bu ngeen ko toppee mu gindi leen. Kon kooku réerul, kii gindiwaate kooku nekkul ku réer. Moo tax wajadaka daalan fa hada, daalan bul ko firee ku réer. Wajadaka ailan fa aghna, maa la fekk nga ñàkk, ma jox la ba nga doyal sëkk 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 sëkk. Mais fii nag dafa am sew-sew. Sew-sew bi mooy ñun ñu xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam amul woon, mais sunu borom nekk dama la fekk nga ñàkk, ma jox la ba nga doyal sëkk. Mais lu ko sunu borom jox? Yonent bi mës nay julli guddi, naafila guddi, sëgg, loxoom dal ci poosam, mu daj benn pièce. Ba mu sëlmalee daf ko génn dem joxe ko, parce que mu ngi laaj di poser question: pièce bi su ma fanaanook moom ëllëg su ma dajeek Yàlla, Yàlla la may wax? Waaye ñun ñii penc mi nga xamante ne compte yaa ngi fees dal, kenn bëggul mu wàññeeku, nay yokku rek. Ñun moom jal bi nay jal bi jalaa ñoo rek, jal bi du wàññeeku mukk, nay yokku rek. Ndeysaan, dañ ko bàyyi xel de, di dajale rek muy jóg, di dajale rek muy jóg, te yow du wàññeeku mukk. Mais yow bàyyil xel sa bopp, te koo mën a dimbali ñu sa wet, Dimbaliwuloo ko, di dajale rek, di dajale rek, ngay dajale dajale ba ñu xëy denc la biir bàmmeel. Fa la dajale bi di mujj. Danañ ci ñëw, saar yi ko wax. Yéen ñiy dajale rek defe ne du ngeen dee, danañu ci ñëw. Yàlla wax na ko, sababu nuzul saar yi dinañ ko indi incha Allah. Léegi sunu borom wa wajadaka ailan fa aghnaa, maa la fekk nga ñàkk, ma jox la ba nga doyul sëkk. Jikko bi Yàlla jox yonent sallallahu alayhi wasallam mooy jikko boobu ñuy tuddee doylu. Gis nga, boo doyloo dara du fees sa bët. Yàlla jikko bu ñuy wax doylu moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na erreur yu dal doomu aadama ci àdduna, ñàkk doylu moo ko ko yóbbee. Am na koo xamante ne foo ko fekk mu ngay jiiroo, doyluwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom doylu la ko jox. Doylu, doylu mooy alal. Boo doyloo alal du fees sa bët. Boo doyloo da ngay regg, regg ci xel la, bàyyi ko xel de. Moo tax bul jaawatle mukk li nga am ak li nga moom. Mbokk, bul jaawale mukk li nga am ak li nga moom, du benn. Gis nga, li nga moom foo nekk mu ne fa, li nga am fekk tàbbeegul sa loxo amaguloo ko, du benn de. Li nga am ak li nga moom du benn. Li nga moom foo ne mu ne fa, astafurlaa, li nga moom foo nekk mu ne fa, waaye li nga am fekk tàbbeegul sa loxo amaguloo ko. Kon bul ko jaawale. Gis nga, li nga amandi, li nga amandi na la gënal fuuf li nga amagul soo bëggee noppalu. Maam Seydi Hadji Malick Sy wax na ko, ñaan na ko: a'uuzu billahi min xawfil anaami. Ndeysaan, a'uuzu billahi min xawfil anaami. Yàlla, Yàlla boo ma nattoo ma teg nit ñi fa ma la waroon teg. A'uuzu billahi min xawfil anaami. Yàlla, Yàlla boo ma nattoo ma jël nit ñi teg la fi ma la war a teg. Wa min ridan ani nafsi. Yàlla, Yàlla nag ñu musal. Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci may gis sama bopp ci ni ma mel. Waxoon naa ko, gis sa bopp baaxul. Yow doo dara, doomu aadama du dara. Moom la ñaan de. Yàlla, Yàlla nag ma musal ci may gis sama bopp ci ni ma mel. Wa ham min risqi Yàllaahu. Yàlla boo ma nattoo ma def sama yitte yépp nekk wut alalu àdduna. Ndeysaan, wax naa ko léegi. Kon ñi ñoo doylu. Am na koo xamante ne foo ko fekk mu ngay jiiroo. Yàlla waxam min risqi Yàllaahu. Yàlla, Yàlla boo ma nattoo def ma def sama yitte yépp muy alal àdduna. Mu teg sa waraadi nii bil xadaa, maa ngi lay ñaan nga defal ma lépp loo dogal ci man ma gërëm ko. Doomu aadama xamul dara, Yàlla rek a xam li baax ci moom, li bon ci moom nit xamu ko, Yàlla rek a xam. Rabbi musabbiri ni, ànd ak ma muñ ko sabran jamilan, muñ muñ ko rafet, ala balaika, moo xam loo ma nattoo sama yaram wala leneen lu mu mën a doon. Gannaaw loolu, muusi ani shukrama aw laytani ni aman, Yàlla na nga ma defal ma di la sant ci bépp xéewal bu mu mën a doon. Waa mbokk, lii ñaan gi wóor na de. Ne leen amin waay, amin incha Allah. Ñu dellu ci saar bi. Sunu borom ne yonent salaam fa amal yatiima fala taqhar. Yàlla nee na fu ngeen gis jirim na ngeen fàttaliku fi ma jaar ak yéen. Jirim, Yàlla nee na foo gis jirim fàttalikul fi ma jaar ak yow ba nga agsi foofu. Bul gëdd, bul ñàkk teggin, bul toroxal. Fa amal yatiima fala taqhar. Yatiima mooy jirim, yéen fi lay waxal de. Fa amal yatiima fala taqhar. Mbokk, fu ngeen gis jirim fàttaliku ngeen fi ma jaar ak yéen. Bul gëdd, bul toroxal, bul ñàkk teggin, bul doyadal. Wa amma saa'ila fala tanhar. Kii ñëw di la yalwaan alal. Yalwaan nag boo ko déggee ñu defee ne alal la wala lekk. Yalwaan xam-xam am na. Wa amma saa'ila fala tanhar. Kii ñëw di la yalwaan alal, di la yalwaan xam-xam, di la yalwaan lekk wala di la laaj, fala tanhar. Boo amee bul ko gàntu, bul ko gàntu mukk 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 mukk. Moo tax penc mi mas naa dégg am ay boroom xam-xam yuy wax ne baatu yalwaan ñëwul ci Alxuraan, dañoo juum. Fa amma saa'ila, saa'ila mooy yalwaan. Kon yalwaan ñëw na ci Alxuraan. Dégg naa fii boroom xam-xam yuy wax ne yalwaan ñëwul ci Alxuraan. Déedéet. Wa amma saa'ila, saa'ila mooy yalwaan, saa'ila mooy yalwaan xam-xam, yalwaan loo lekk, yalwaan loo naan, yalwaan alal. Fala tanhar, bul ko doyadal, boo amee jox ko. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Xéewal, xam-xam, alal yi nga xamante ne Yàlla la ko defal, bokk ko ak nit ñi. Yow miy defal waa ji bul ko tudd, waaye waa ja ñu defal moom na ko tudd. Waa ja ñu defal na ko tudd. Lum say jublu mooy sant Yàlla. Sant war nanu de, mbokk jullit. Mbokk yow mi may déglu, bàyyi yëg nga ne cant moo ëpp doole ñaan.
Yàllaa nu wax ne adduuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Mais taxawal tuuti, doomu aadama ñaan na ba tàyyi loo xamante ne gënul ci moom. Hasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Léeg-léeg nga ñaan loo yaakaar ne moo gën ci yow, fekk gënul ci yow. Léeg-léeg ngay daw loo xamante ne da nga yaakaar ne gënul ci yow, fekk moo gën ci yow. Kon ñaan, cant daf ko ëpp doole. Ñaan leen ma, ma may leen. Léeg-léeg nga ñaan loo xamante ne gënul ci yow, waaye cant nag moo ëpp doole ñaan, moo ko gën. Li tax mooy la in shakartum, bu ngeen ma sante, la azidannakum, ma dolli leen. Waaye Yàlla buy dolli du dolli musiba. Yàlla la mu lay dolli lu wóor lay doon, lu baax lay doon ci yow. Moo tax cant moo ëpp doole ñaan, moo ko gën a wóor, moo ko gën. Te cant moo gën a dëgër ñaan. Gisoo laam gi Yàlla jiital, la in shakartum la azidannakum, kon moo gën a dëgër. Kon boo santee Yàlla, la la Yàlla di dolli day doon lu wóor. Yàlla du teg, du la dolli lu bon. Kon cant moo ëpp doole. Afdalu du'a yi alhamdulillah. Afdalu li gën addu'a yi ci ñaan, alhamdulillah, mooy cant Yàlla. Afdalu zikri, zikri bi gën mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yonent sallallahu alayhi wax na ko, yonent sallallahu alayhi wax na ko de. Afdalu zikri mooy laa ilaha illallah. Yonent sallallahu wax na ne li gënoon ci la nga xamante ne moo leen daan tudd man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Afdalu zikri mooy laa ilaha. Du'a yi, ñaan gi gën ci ñaan yi mooy alhamdulillah, mooy sant Yàlla. Kon war nañ ko sant de, di ko sant fu mu ñu dollu. Yàlla di ñu dolli, dolli ñu lu gën. Mais dafa am lu yéeme lu suñu borom wax ndeysaan ci Alxuraan. Mbokk, li cant di am doole am doole yëpp, suñu borom nee na ñu tuuti ci nit ñi ñoo may sant. Huwa allazi xalaqakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sab'a wala absaara wala afidata. Waaye déggul suñu borom lam sa teg, qalilan ma tashkurun. Huwa allazi, moom ma nga xamante ne xalaqakum, moonu bind, min butuni ummahatikum, génn ñi suñuy biiru yaay yi, laa ta'lamuuna shay'an, xamunu dara, wa ja'ala lakum sab'a, mu indil ñu as-sam'a, dégg-dégg, wala absaara, ak gis-gis, wala afidata. Afidata mooy yu sew yi nekk xel mi, xol bi ak ya demee noonu, wala afidata. Waaye déggalam si teg, qalilan, ñu tuuti, maa tashkurun, ñoo may sant. Mbokk, ba bokkoo ci, mbokk, jëmal bokk ci xalil boobu nga xamante ne mooy sant suñu borom. Nañu ko wax alhamdu lillahi rabbil alamin. Te sa dëgg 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 nag, cant ñeel na kan? Lillahi. Dinaa ci ñëw, du hasard de. Lu tax suñu borom wala waxul alhamdu lirrahmani, alhamdu lirrahimi, alhamdu li latifu, alhamdu lil awalu, alhamdu lil axiru? Lu tax suñu borom jëlul yooyu, mu ne alhamdulillahi, njëkk cant ki ci jël cant gi delloo ko ci baat boobu di allahu? Ma fàttali la ne ñeenti xaaji cant ñoo am, waaye ñeenti xaaji cant yooyu am daf ci am ñaari suñu ñeenti xaaji cant yi: xamdul xadiimi lil xadiimi, cant gi nga xamante ne alxadiimu Yàlla moo ko sant boppam ne alhamdulillahi rabbil alamin. Xamdul xadiimi lil xadiisi, cant gi sunu ban su xadal sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bég naa ci yow. Xamdul xadiisi lil xadiisi, cant gi nit di sant nit ni moom, ak xamdul xadiisi lil xadiimi, cant gi nit abba Yàlla ngir sant ko, ne bu Yàlla jëkkil woon cant gi ci boppam, ñun lott ci mën koo sant. Kon alhamdu sa dëgg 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 mbokk, cant ñeel na kan? Allahu, Yàlla. Xam nga loolu koy wan? Dellul ci Alxuraan, mbokk. Dama la wax ne la Alxuraan, la source qui abreuve les assoiffés, source bi nga xamante ne ku ci naan mandi doo toomar ba ila yawmina haza, mooy Alxuraanul karim. Mbokk, yow mi nekk ci kaw suuf di dund, doo xool Alxuraan, bàyyil xel sa bopp bu baax. Ma ñëwaat ci cant gi. Demal ci Alxuraan, mbokk, daa fa fekk juróomi saar, juróomi saar, benn bu ci nekk sunu borom alhamdu lillahi la ko tàmbale. Da nga defe ne hasard la? Du hasard de. Sama mbokk, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Mbokk, na mën nañu góor gi lool, waaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll. Ki may wax moom xam na boppam, gis naa ko léegi. Jërëjëf mbokk. Alhamdu Lillaahi, cant kenn la ñeel, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Demal ci alxuraan, daa fa fekk suratul fatihatul kitab. Fatiha rahmaan, suñu borom a ngi ci teg alhamdu lillahi rabbil alamin. Léegi nag dañuy calculer. Jëlal sa bic ak sa feuille nga calculer li ma lay wax ngir wala ne alhamdu kenn rek la ñeel, mooy lillaahi. Dama ci fatiha. Fatiha mu ngi tàmbalee alhamdu lillahi rabbil alamin. Kontel: alhamdu 1, lillahi 2, rabbi 3, alamin 4. Fatiha, alhamdu rabbil alamin, aaya bi 4 baat la. Noté ko. Suratul an'am, alhamdulillahi la tàmbale: alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wa nuuru summa lazina bi kafaru bi rabbihim yaadiluun. Kontel ban saara si topp? Suratul kahfi, alhamdulillahi rabbil alamin la tàmbale: alhamdulillahi alladi yaj'al lahu iwajan. Kontel baat yi, kontel baat yi. Suratul kahfi ak ban? Suratul sabay: alhamdulillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa lahu alhamdu fi l axirati wa huwa alxakimul xabir. Kontel baat yi, muy ñeent. Suratul fatiri: alhamdulillahi fatir samawati wal ardi jaa'ilul malaikatu rusulan ulil ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa yazidu fil xalqi ma yashaa'u inna allaha ala kulli shay'in qadir. Mbokk yow may déglu, juróomi saar yi yëpp sunu borom ma ngi ko tàmbalee par alhamdulillahi rabbil alamin. Boo leen compté ñoom ñëpp, compté baat yi, dajale ko, 66 la lay jox. Kan mooy 66? Mooy allahu. Alif 1, lam 30 multiplié par 2, ndax shidda bi nekk ci kaw laam gi, muy 61, ha 5 muy 66. Kon sa dëgg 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 cant ñeelul kenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Du hasard de, mukk. Lii moo lay won dëgg rek fooraay alxuraan. Sunu borom nee na lu alxuraan foor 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 foor, maa jël alxuraan yëpp dëxañ ko ci biir juróom-ñaari aaya yu faatixatul kitaab. Kon faatixa am na doole. Lan moo tax mu nekk farata ci biir julli? Nafar ko de. Boo ko taree ci biir julli gi, yàq ko, yàq nga sa julli. Farata la. Kon faatixatul kitaab gi nañu ko nafaraat, jàngaat ko baat par baat, aaya par aaya, ngir ñu xam lu muy firi. Moo tax sunu borom subhaanahu moo ñu teralee ñun alxuraan, jaarle ko ci kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alxuraan. Waa tey yonent bi nekku fi, alxuraan ngi continuer di law. Kon alxuraan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, boo nee sopp naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fonk naa ko lool, ba bu fi nekkoon fu mu oote danaa fa dem, bu fi nekkoon lool fu mu nekk danaa dem gisi ko, bu fi nekkoon lool danaa def yitte ak taxawaay ngir mën a nekk ci ay soldaawam. Waaw, boo ko waxee yonent bi nekkatu fi, am na ku fi taxaw taxawaay yonent bi, mooy alxuraan. Waa sa diggante ak alxuraan yow nu mu demee? Jëmmal ko foofu. Sa diggante ak yonent bi da nga koy jëmmal tey ci alxuraan. Bàyyi ko xel de mbokk, yal na yàlla sàmm nu. Boo demee ci suratul qaari'a, suratul qaari'a mbokk, sunu borom a ngi tudd benn balance, benn peesekaay boo xamante ne ëllëg ñun ci la ñuy yéeg, moo war a peese suñuy jëf. Adduna bii ndax nit ñi àggan nañ ci defar balance boo xamante ne boo ci tegee karaw wala lu oyof tol mu génn poids bi? Amul. Balance bii nag ci yowmal xiyaam boo ci yéegee sa jëf yëpp lay génn. Yemul ci génn ko, mais da koy segg li baax ak li bon. Moo tax àtte bésu penc du yàgg, lu gaaw lay doon. Ana balance ba? Fa amal yatima leen, astaghfirullah, alqaari'atu mal qaari'atu wa ma adraka mal qaari'atu yawma yakunu naas kal farashil mabsuus wa takunu jibaalu kal ihni manfuus wa amma man saqulat. Ha, mu ngoog, moom la yàlla di wax fii. Fa amma man saqulat mawazinuhu, mawazinuhu mooy balance bi. Fa amma man saqulat mawazinuhu, ki nga xamante ni li mu def ci lu baax, li mu def ci lu baax gën fuuf la mu def ci lu bon, fa huwa fi ishatin radiyatin. Yal na yàlla boole ñu ci. Waaye wa amma man xaffat mawazinuhu, ki nga xamante ne yéeg na ci balance, jëfam ju bon ëpp jëfam ju baax, yal na yàlla musal ñu ci, fa ummuhu haawiya. Déglu sunu borom yow lay laaj de, wa ma adraka ma hiya. Danaa ko tafsir, danaa ko tafsir incha allah. Naarun xaamiya.
Yal na Yàlla musal ñu ci naarun xaamiya, yal na Yàlla musal ñu ci. Kon balance boobu dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, balance ba moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey nga noo dimbali, tey nga noo baaxe lay diisal balance ba. Xam nga lu mu ñu joxoñ? Alxuraanul karim. Ba ñu laaj yonent sallallahu alayhi wasallam lan mooy diisal balance ba, alxuraan dafa ne balance bi boo ko jegee alxuraan nekk ci yow mu commencé wàcc. Waa mbokk, dañu fonk alxuraanul karim. Doomu aadama xoolu lu gën alxuraan. Yow mi lànk dëgg, demal seeti alxuraan. Boo demee alxuraan wax la dëgg. Xëy nag di perdre sa temps ci loo xamante ne dara Yàlla nekku sa. Penc mi daa gis koo xamante ne day xëy di sonn di dépenser alalam ci loo xamante ne dara Yàlla nekku sa. Kooku perte na, perte na de. Te fa la ak réer tàmbalee. Te ku topp alxuraanu karim daa xam fooy teg sa tànk, daa xam fooy teg sa bët, daa xam fooy tàlle say nopp. Alxuraan rek moo man loolu. Ku dëgmal àdduna wan gannaaw alxuraan, ëllëg boo dajeek Yàlla mu duma la. Amul werante. Dëgmal àdduna bàyyi alxuraan, ëllëg boo dajeek sunu borom mu duma la. Amul werante. Alxuraan dong moo ñu nettali la xewoon démb. Mbokk, alxuraan nettali na la xewoon démb. Mbokk, alxuraan nettali na la li xew tey. Mbokk, alxuraan moo lay nettali lay xew ëllëg. Injil bu Iisaa ibnu Maryam la xewoon ca jamono ja dong la nettali. Zabuur, Tawraat, les 10 commandements de Dieu, suxufi Ibrahim, suxufi Moussa, la xewoon ca jamono jooju dong la nettali. Alxuraan moo la nettali. Alxuraan nettali na la histoire suñu maam Ibrahim, nettali suñu histoire suñu maam Adama. Alxuraan nettali na la histoire yonent yi fi jaar yëpp. Alxuraan wax te fekkee woo ko. Mbokk, alxuraan wax na la liy xew tey. Mbokk, alxuraan dana la wax lay xew ëllëg. Moo tax ndeysaan léeg-léeg nga dégg léppi àdduna ñu ngi ko royee ci alxuraan. Appel vidéo, xam ngeen ko, appel vidéo. Ma toog fii di la oo appel vidéo ñuy gisante. Am na bés penc yowmal xiyam. Alxuraan ba mu ko waxee du tey. Appel vidéo am na. Alxuraan nettali na ëllëg yowmal xiyam, keroog ba appel vidéo bay dox diggante waa ajjana ak waa lanraaf. Lanraaf mooy ñi nga xamante ne demuñu ajjana, demuñu safara. Appel vidéo ba dox seen diggante waa ajjana, waa lanraaf ak waa safara. Appel vidéo ba dox seen diggante, ñuy ootante nii di gisante. Alxuraan nettali na ko. Kon alxuraan nettali li xew démb, nettali li xew tey, nettali li xew ëllëg. Amul beneen téere bu ko am. Ak mbokk, te ñu see jàpp la mbokk doon wax naan dictée préparé, dictée préparé, dictée préparé. Ku sa am ay faute dese ngaa mat nit de. Suñu dictée préparé ñun mooy alxuraan. Alxuraan rëddal nañu fi ñu war a jaar ngir ëllëg bu ñu dajeek Yàlla am ngërmandeem. Waaw, kon ñun war nañu réussir ëllëg. Dañu góorgóorlu ba ëllëg bu ñu dajeek Yonent sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko teg gàcce. Nañ ko bàyyi xel de, mbokku julliti. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Alxuraan nettali na lépp, mbokku julliti. Kon daal sa dëgg dëgg dëgg, Yàlla nee na, Yàllaay wax de, nee na wamaa rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla nee na tooñu ma benn jaam. Loolu Yàlla tooñul benn jaam. La mu ñu waroon wax yëpp wax nañu ko. Yoon ba nga xamante ne ku fa jaar ëllëg am ndam, mucc, Yàlla wax nañu ko. Yoon bi nga xamante ne ëllëg ku fa jaar Yàlla duma la, Yàlla wax na la ko. Kon yaay seet nag. Moo tax Yàlla teg si wamaa rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla nee na tooñu ma benn jaam. Kon sant ko war nanu, moom mi nga xamante mësul denc di sotti xéwalam suñu kaw. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yow mi ñuy déglu, yal na Yàlla defal la dégg ak topp. Ñu ngi kontaan ci yéen lool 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 lool. Ñu ngi leen di séen, ñu ngi jàkkaarloo ak yéen, yéen ñi di dugg di nu encouragé ci li nga xamante ne moom la ñuy def. Yal na Yàlla boole nu xéwal bi, yal na Yàlla boole nu yiw bi. Yàlla bu ngeen gis dara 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 lu ngeen ragal. Ñun daal fas nañu yéene daal sa dëgg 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 alxuraan ji Yàlla wax ci alxuraan daal, heure bu nu toogee ak yéen daal fas cee jeex, génn ci yenn aaya, génn ci yenn saar, génn ci yenn isib, génn ci yenn robon, jéem ko tafsir bokk ko ak yéen. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Partagé leen vidéo bi nag mbokk. Waxoon naa ko vidéo bi passé, partagé doorul bees tey. Partagé Yàllaa ko jëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, balligh maa unzila ilayka min rabbika, mooy partagé leen. Yàllaa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ne ko balligh, partagel, balligh, jotalal, maa unzila, lépp lu ma wàcc ci yow, ilayka, mu ñëw ci yow, min rabbika, jóge sa borom. Kon partagé doogul ñëw tey. Partagé nag, lan ngay partagé? Liy jëriñ doomu aadama. Waxuma lu jëriñu doomu aadama de. Kon mbokk, partagé leen vidéo, bu leen ko garder de. Ku ko partagé, Da nga am yoolu déglu alxuraan ji ñu tafsir, da nga am yoolu jotali yiw. Partager mooy nga jotal ki nga xamante ne jotul. Waaye bu ñuy partager, nañu partager li nga xamante ne lu baax la, li nga xamante ne day jariñ, ndax ñun ñooy xayru ummat, ñooy xeet wi gën, xeetu yonte sallallahu alayhi wasallam, xayru ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Nañu ko bàyyi xel, digle lu baax tey tere lu bon. Loo gis ci penc bi loo xamante ne safaan la, boo ci mënee wax, wax ci. Soo ko mënee dindi ak sa loxo, dindi ko. Boo ko mënee naxarul ak sa xol, nga naxarul ak sa xol. Hadis moo ñu ko wax: man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Nañ ko bàyyi xel mbokk. Yal na Yàlla defal ñu sutur, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla defal ñu teraanga bu àdduna ak bu àllaaxira. Sunu njaboot gi, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, yal na Yàlla sàmm nu. Ñu jaare fa nag gërëm ak sant ak ñaanal Covid 19 bii di coronavirus, képp koo xamante ne yaa ngi ci combat bi. Nee naa c'est un combat individuel avant d'être un combat collectif. Ñi ñëpp am nañ ci cër, nañu góorgóorlu ñu xeex ko. Yàlla mi nu ko teg, Yàlla nañu ko Yàlla teggil. Weer wi ñu dëgmal di shahru Ramadan mubarak, Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lañu ci yaakaar bi, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Coronavirus bi, Yàlla nu ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggil. Bépp woy tawat bi nekk ci kër yi, bi nekk ci hôpital bi, Yàlla na Yàlla saafara. Ki nga xamante ne feebar daf ko nar dal, Yàlla na Yàlla dindil ko ko, Yàlla na Yàlla rëddal ñu suñu yoon. Ki nga xamante dafa nekk ci yoon di voyage, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Suñu autorité réew itam, ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na Yàlla sàmm leen, jubal seen làmmiñ, jubal seen i jëf, jubal seen i kàddu. Ndax penc mi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, gàcce xaju fi. Li tax ma ne gàcce xaju fi mooy ndeysaan tey jii penc mi fàtte nañ xeex coronavirus. Ñu nga sa ceeb ba, ñu nga sa camion ya, ñu nga sa marché ba. Fay mbokk, nañu seetaat mbir yi bu baax. Ñun ay boroom xel lañu. Yéen ñi ñu dénk, na ngeen jubal. Olof dafa léeb mun na buñ la joxee ngay séddale, ngay séddale jëkk ci sa bopp, ku ñàkk yaa ko xañ. Buñ la joxee ngay séddale, ngay séddale jëkk ci sa bopp, ku ñàkk yaa ko xañ. Kon yéen suñu autorité réew, ñu ngi leen di ñaanal fu ñu toll de, ndax bu ngeen amee jàmm ñu am jàmm. Waaye na affaire yi jaar yoon. Waykat ba dafa wax ne na rang yi jub, jubal leen rang yi. Bu rang yi jubee, penc mi kenn du coow. Waaye jubal leen rang yi. Waaye mbokk, ku ne fa nga toog na nga jubal say rang. Tegle buñ ko tegee mu mucc ba jëkk moo jub. Waaye na rang yi jub mbokk, na rang yi jub. Ku ne fa nga ne, boo jubalee say rang, penc mi ñëpp am jàmm ak salaam. Kon fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla yërëm nu. Yow Yàlla, ñu ngi torox ci sa kanam, tàllal suñu loxo di la ñaan, Yàlla nag nu yërëm. Lii nga nu teg nii du ñun, du yow de, ñun la. Ñun ñoo manqué, ñun ñoo matadi, ñun ñooy bàkkaar, ñun ñoo lay tooñ suba ngoon guddeeg bëccëg. Moo tax nga diñu nga teg ñu lii. Waaye nag ñu ngi lay ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nag ñu yërëm. Yàlla, Yàlla nag ñu ruse yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teggil ñu Covid 19 bi. Waaye ba ñu delluwaat ci li ñu nekkoon. Ndeysaan, situation bi metti na. Ku ne mettiwul rek da ngay nax sa bopp. Jaaykat bu xëy yaakaarul lu muy jaay ngir fay location, ngir fay ay employé, nga xëy tëj boutique am, metti na. Jaaykat bi xëy yaakaarul ci lu dul lu muy jaay, nga xëy delloo ay buntam te mënu ci dara, metti na. Ñu dëgmal koor, yal na Yàlla teggil ñu ko. Yow rek yaa ko mën a teggi. Ñu ngi lay ñaan. Yaa wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Addu'a silaaxul muumin, ñaan mooy ngànnaay jullit. Waaye Yàlla, ñu ngi lay ñaan nag ñu yërëm, jéggal ñu te teggal ñu coronavirus bi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Auzu billahi min al barasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi'il asqaami. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'in fil ardi wala fis samaa'i wa huwa asamiul alim. A'uuzu bi kalimatillahi attaamati kulliha min sharri ma xalaqa laha. Allahumma ya fataaxu iftah lana abwaabal barakaat wal xayra wal fadla wal ni'ma wal rizq wal salaama wal rahma bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana sami'na munadin yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana Wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya rabbi yassir lana wala tu'assir lana. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman. Ya awwalan, ya akhiran, ya zahira, nawil basaira abdika mutazallali. La yabtalina Allahu jalla jalaluhu balati iradi amzakal walid. Allahumma anta amatana ala dini nabi fa hubbi shaykhina al imami tayyibi. Amina, amina, stajib du'ana wala tuxayyib saydi raja'ana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alayna wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirati wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.